Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيد المرسلين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk jullit ñu bokk Yàlla, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaara, leen baal àq, di leen ko baalu. Dellu si sunu téere bi di Muxtaarul Ahadis. Ñu ngi ci harfu Hamza ba tey, chapitre 8, hadis yi 58 ba 65. Sallallahu alayhi wa sallam ne iza azana, su noddee, almuazinu, noddukat bi, yawmal jumaati, bés aljuma, xarumal amal, araam na bépp jëf, bépp jëf rek araam na. Bu ñu noddee noddu ñaareel bi daal, xam nga bu njëkk ba benn roon nodd rek la woon, moo tax nodd boobu daal bu ñu ko noddee jërëm jëf yëpp araam na. Rawahu Daylami moo ko solo. Sallallahu alayhi wa sallam ne ne iza atayta madjaaka, boo ñëwatee jëm ci sa tëruwaay, maanaam ci sa lal boo bëggee tëdd, fatawadda wudu akas li salaati, na nga jàpp comme ni ngay jàppee booy julli. Soo ñëwee su mat ja su mat daji, gannaaw topp nga tëddee ala shiqil aymani, ca booru droite, maanaam sa booru ndijoor, na nga tëddee sa booru ndijoor. Na nga booy tëdd daal, na nga jàpp comme ni ngay jàppee booy julli, nga tëddee booru ndijoor. Su maqul, topp nga wax: allahumma aslamtu wajhi ilayk, Yàlla jébbal naa sama xar kanam gi kat ci yow. Wa fawwatu amri ilayka, boyal naa sama mbir yëpp jëm ci yow. Wa aljatu zahri ilayka, man dey jengal naa zahri, sama ndigg bi, ilayka, jëm ci yow, maanaam maa ngi tëdd daal. Raxabatan ilayka, maa ngi xemmem ci yow nag. Laa malja, xam naa ni muccuwaay amul, wala man ja min ka, rawwaay amul jëm min ka ci yow, illa ilayka, lu dul dellu ci yow rek. Maanaam amul fu nit ki mën a mucce, amul fu mu daw jëm, amul fu muy làqu lu dul ci yow. Ah, moom dem, moom day dem dem dikk rek. Kon nag allahuma amantu bi kitaab, yow Yàlla gëm naa sa téere bi alquran bi, allazi anzalta, bi nga xam ne wàccee nga ko ci sa yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa nabiyuka allazi arsalta, yu gëm naa it sa yonent bi nga yónni. Moom daal boo ñëwee téere tëdd, na nga jàpp comme ni ngay jàppee booy julli, nga tëddee booru droite, nga ne allahuma aslamtu wajhi ilayk wa fawwatu amri ilayk wa aljatu zahri ilayk raghbatan ilayk, la maljaa wala manja minka illa ilayk, allahuma amantu bi kitabika allazi anzalta wa nabiyika allazi arsalta. Rawahu Buxaari moo solo. Lii de ngay wax booy tëdd. Sallallahu alayhi wa sallam ne iza arada allahu bi abdin, bu Yàlla nammee ci jaamam xayran yiw, jaala ginaahu fi nafsi, day def koomam ci boppam lay nekk, maanaam koomam ci bakkanam lay nekk, maanaam moom si jëm boppam, moom ni ko Yàlla bindee, maanaam day doylu lépp, day doylu li ko Yàlla jox, loolu lay doylu, maanaam do koomam daal ci boppam lay nekk moom. Wa tuqaawu fi qalbihi, ragalam Yàlla ci biir xolam lay nekk. Waaw, wa iza arada allahu bi abdin, bu Yàlla nammee ci jaamam nag charran ay, jaala faqruhu, day def ñàkkam bayna ayni, ci diggante ñaari bëtam, lu mu gis rek da koy bëgg te du si jot. Rawahu Hakim moo ko solo, ewa jëlee ko ci an Abi Hurayra. Sallallahu alayhi wa sallam ne iza arada allahu bi abdin xayran, bu Yàlla nammee ci jaamam yiw, faqahu fi diini, daf koy déggloo diini bii. Yeneen ko Yàlla déggloo looy, bu Yàlla nammee ci yiw daf lay déggloo diini bi, da ngay xam farata yeeg sunna yeeg yépp rek. Waaw, la ñu war a def ak li ñu war a def yépp da nga koy xam. Wa zahadahu fi dunya, te Yàlla daf lay dëddaloo àdduna bii. Wa basarahu uyubuhu, Yàlla won ko ay ayibam yépp, ay ayibam rek lay gis, du ay gis ayibu keneen. Waaye nag tabaarakallah, kon li nga si déggee mooy bu Yàlla namul ci yow loolu, kon du la déggloo diini bi, du la dëdduloo àdduna, du la gis lu say ayib, ayib nit ñi rek ngay gis. Rawahu Bayhaqi moo solo, jëlee ko si Anas. Sallallahu alayhi wa sallam nee na iza arada allahu bi abdihi al xayra, bu Yàlla nammee ci jaamam bi ab yiw, ajjala lahu uqubata fi dunya, daf koy gaawalal ay mbugalam fii ci àdduna. Lépp lu mu koy teg ci lu metti fii la koy tegee ci àdduna. Waaw, mu jeex tàkk, dootul dese benn bàkkaar. Waaye wa iza arada allah bi abdi achar, bu Yàlla nammee ci jaamam bi ay aw ay, Amsaka anhu bi zanbi, daf koy téyel ci moom ay bàkkaaram, maanaam bàkkaaram yi du ko won, daf koy téye, moom du ko gis. Xataa yuwaafa bihi yawma qiyaamati, ba mu dikk ëllëg yawma qiyaamati, Yàlla fay ko ba mu mat sëkk. Tabaarakallah, yal nañ si Yàlla boole musal de. Yàlla mbugal ñu si àdduna de, ñu set wicc, mu bañ a mbugal àllaaxira moo ñu gënal. Raawa Tabraani moo solo jële Ammaar bun Yaasir. Sallallahu alayhi wa sallam ne iza arada Allahu bi abdihi xayran, bu Yàlla namee ci jaamam yiw, fataha lahu qufla qalbihi, daf koy ubbil tëjuwaayu xelam, maanaam lépp lu tëjoon xelam daf koy ubbi, lu ci dugg rek da koy nangu ci lu baax. Wa jaala fiihi al yaqiina, mu def ci biir xel bi it, maanaam daf koy day wóolu lépp lu ci dugg rek day wóolu, wa sidq ak dëggu. Wa jaala qalbuhu, dafay defal, Yàlla daf koy defal xol bi waa'iyan lima salaka fiihi, dafay sàmm lépp lu ci dugg, yépp yiw bu ci dugg rek xel mi da koy, xol bi da koy sàmm. Wa jaala qalbuhu saliman, Yàlla day def xol bi xol bu yiw lay doon, maanaam bu mucc ayib. Wa lisaanuhu saadiqan, Yàlla daf koy defar làmmiñ bi, làmmiñ bu dëggu la, lu mu wax rek dëgg la. Wa xaliqatuhu mustaqima, Yàlla daf koy defal ay jikkoom yépp yu jub xoccu la. Wa jaala uznahu, Yàlla daf koy defal ay noppam samiatan, dañuy dégg lépp lu baax. Wa aynahu, ay bëtam basiratun, dañuy gis lu baax rek. Parce que ku Yàlla namm ci moom yiw lii la koy defal. Rawaahu Cheikh, mu jële ko an Abi Zar. Sallallahu alayhi wa sallam, iza arada Allahu, su Yàlla nammee inqaada qadaihi, bu Yàlla bëggee def atteem, wa qadrihi, ak ndogalam, salaba zawil uquli uquluhum, day nangu, day summi boroom xel yi seen xel yépp. Maanaam bu Yàlla bëggee def ay atteem ak ndogalam ci nit ñi wala ci àdduna bi, boroom xel yépp lay rëkk seeni xel. Xataa yanfada fiihim, ba mu def ci ñoom qadaahu, atteem, wa qadaruhu, ak ndogalam. Su ko defee, fa iza qada amruhu, moom Yàlla bu demee ba atte ay mbiram ba noppi, radda uquluhum, mu delloo leen seeni xel. Nan la ñuy def? Wa waqaati nadaamatu, ñu taxaw rek di rëcc. Waaye nan laa defee lii? Lu tax ñu def lii? Waaye ñun sunu njàng mi fu ñu jaare? Déedéet, du loolu. Ndogal la Yàlla ak atteem kenn mënu koo raw. Loo jàng, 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 boo doon sëriñ wala nga dem ustaas, bu dee njaaloo dafa ñëw, wala naan sàngara ñëw, wala nga nar a rey nit, te loolu Yàlla àtte na ko wala dogal na ko, da nga koy def. Su ko defee nit ñi naan ana xel ma ak ana njàng ma, déedéet, boobu xel ma la ñu rikki ba mu def lii Yàlla bëgg mu def ba noppi, mu delloo ko xel ma, muy rëccu nag. Waaw, mu ngoog. Rawaahu Dalil, moo solo jëlee si Anas. Sallallahu alayhi wa sallam ne iza aradta, soo nammatee yow nit ki, an tafaala amran, bëgg a def benn mbir, fatadabbara aqibatahu, na nga xalaat ci mujjantalu mbir ma lan la. Bu dee lu baax la, fa in kaana xayran famdi, bu dee lu baax la defal. Wa in kaana sharran, bu dee lu bon la, fantahi, daytalul, bàyyi ko, bu ko saa jege, bu ko jéem a def, bàyyil. Waaw, lii de mooy dëgg. Rawaahu Ibnu Mubarak. Sallallahu alayhi wa sallam nee na iza aradta, soo nammatee amran, ab mbir, fa alayka bi tawadd bitu waddati. Waaw, maanaam na nga def ndànk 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 lu xataa yurika Allahu minhu al maxraja, ba Yàlla won la yoon booy jaar. Waaw, doo gaañ, doo gaañe, mais ndànk ndànk rek. Rawahu Buxaari moo ko solo. Sallallahu alayhi wa sallam neen iza aradta an tazkura uyuba xayrik, boo nammatee wax ayiba keneen, fazkur uyuba nafsika, xalaatal say ayiba bopp nga wax ko, moo gën ngay wax ayibu jàmbur. Waaw, ku ne am na ayib. Waaw, boo waxee ayibu jàmbur rek, yow am nga ayib. Kon waxal say ayib, nga bàyyi ayibu jàmbur. Rawahu Rafai. Sallallahu alayhi wa sallam, iza aradta an tuhibbaka Allah, soo nammee boo bëggee Yàlla bëgg la, fabghidi dunya, mereel aduna. Waaye wa iza aradta an tuhibbaka naas, bu dee dangaa bëgg nit ñi bëgg la, fama kaana indaka, lépp li nekk ci yow loo yore, minal fuduliha, ci ay desitu alal wala ay bagage, fanbizhu ilayhim, sànni ko, jox ko, jox leen ko. Ah, rek léegi ñu bëgg la. Waa ji day maye, waa ji ku baax la, waa ji ku laabiir la. La nga leen di jox moo tax moom boo bëggee ñu bëgg la rek, lépp loo yore jox leen ko. Mu ngoog. Rawahu Xaatib moo ko solo jëlee ko si an Rabii bun Xiraash mursal. Sallallahu alayhi wa sallam ne iza ayqazta, yow jullit boo yeewootee, iza ayqazta, boo yeewoo, ar rajulu, góor, mina layli, ci guddi, wa ayqaza ahlahu, mu yee jabaram, wa salla yaa, ñoom ñaar ñu julli rak'atan, ñaari rakk, kutiba mina zakiri, ñu bind leen ci ñuy tudd Yàlla lañu tudd Yàlla lañu, zakirina Allaha kasiran lu bari, wa zakiraat ak jigéen yu tudd Yàlla lu bari. Waaw, dañuy fàttaliku Yàlla la ñuy góor ak ñuy fàttaliku Yàlla yu jigéen. Xaraahu Ibnu Hibaan moo ko solo jële an Abi Saïd. Waay waay, ku ko def tey jii Sénégal gi, ko yee sa jabar fa mu julli ñaar rakk bu la pese wala mu yuuxu la tawaay moytul yo yaa ko waroon fas, waaye yo yaa mujj fase sa bopp. Yal na Yàlla defal jàmm, yal na Yàlla may dégg topp ba suba ak jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.